صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahabati sawridan wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit yi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balaq, di leen balaq, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi toog jataayub Sëriñ Touba, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba lépp lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Touba mu def ko nam ko bëggee te ànd ko bépp taalibe ak bépp jullit. Di ñaanal itam Sëriñ Muntaxa Jaxate mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Amsatu, sunu borom ñaa yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba moom it lépp lu mu yéene liggéey mu def ko nam ko bëggee ci barkeb Sëriñ Touba. Di ñaanal itam Sëriñ Xadim Jaxate mi nga xam ne moo fi toog jataayub Sëriñ Abdullahi, moom it sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal sëriñ bi mu def ko nam ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Mu mel ne tey jii ñoo ngi ci bis bu tedd, bis bu màgg, bis boo xam ne bisub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Bi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, xel yëpp day daal dem ci sunu jàmbaar ji Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaraloon na ko lu ne, ak dundam léppam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jeexal, ci di ko tagg ak di ko liggéeyal ci ay mbindam ak ci ay taggam ak ci jëmmam lépp. Na ko Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke waxe woon radiyallahu, Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, daa waxoon ne Sëriñ Tuubaa moom ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëmaliwu ko woon ak dara, tàmbalee ko ci ak njabootam, wax ne koo xam ne koo am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ko tudde, tàmbalee ko Cheikh Mouhamadul Moustapha ab taawam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tudde, teg ci Sëriñ Mouhamadul Fadal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tudde, teg ci Sëriñ Mouhamadul Amin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tudde, teg ci Sëriñ Mouhamadul Basir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tudde. Koo xam ne nag loo am lu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy tudde, kooku xam nañ ne kenn amut ci yow ab cër ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku buñ ko waxee, bu ñu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàmbaar yi jàmbaar la yoo xamante ne bii xel yëpp day daal dellu ca moom. Moom nag ku yàgg a dundal yoon guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nii ñu koy defee, ndax njaareem lu jiitu njaareem sax daana ko dundal lu baree baree bari, waaye day mel ne njaareem la gën a ràññee ko koo xam ne moo ko daan wooteel boppam. Ci 1912 bi ñu ko yóbbee njaareem ba 1927 yi mu bàyyeekoo njaareem dëkk si waat Touba ci coobare sunu borom, day mel ne kon diggante boobu yëpp doon na ko màggal juddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te daan ko màggal nag ci ak woote ko mën a fekk si ñu fekk si. Xanaa mag ñi sax dañ daan wax ne dañ daan dugg saxaar di ñëw njaareem di fekk si Serigne Touba ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir màggal bu mu ko daan màggal. Wax nañ sax daa mujjoon tubaab bi ci boppam mbir mi daf koo jaaxaloon, ba am benn bis mu wax ne sëriñ bi daal lii muy woote naa ñëw seeti ko ba xam, ànd ak soxnaam ñëw ngir di dañ kumpa si mbooloo mi ak ni ko sëriñ bi di woote ak ni ko sëriñ bi di defee. Wax nañ ne keroog guddi googa Soxna si tubaab bi mu àndaloon dafa réer, soxna si dafa réer ndax mbooloo mu bari. Kon kooku ku ne xam na ne kon Serigne Touba moom daan na dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sax boo demee ci ay mbindam, ci lu mel ne ci Subul Xulóob ak yeneen yu baree bari, ma ngi fay wax ci dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne taxsimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin maasimi. Màggal gën a Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci sunna nag. Sunna mooy loo xam ne yow mi koy def amul benn puukariwu boo ci jublu lu dul Yàlla rek moo tax nga di ko def ak teg ko ci yoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye day mel ne màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ci leneen duggee rek bàyyi gi day gën def ga, ndax bu ca leneen duggee day mel ne rax nañ ca lu ca bokkut, te lépp loo xam ne yaa ko def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rax ca lu ca bokkut rek, lu mel ne xeete po baa nga bëgg ko dundale leneen ci lu dul alxuraan ak ci lu dul xasiida ak ci lu dul joxe aw ñam, leneen loo ko dundale lu dul lool rek leneen ma ngi ciy bëgg dugg lu mel ne am po. Kon yeneen xeet yi nii màggale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp bu xasee génn ñett yi rek, alxuraan, xasiida, joxe aw ñam te Yàlla tax, su xasee génn ñett yooyu rek day mel ne leneen lu ci dugal rek leneen lay doon, ak waxtaane gaa yi baax yi muy waxtaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy xasiida yi, ndax xasiida yëpp waxtaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam moom la ci Serigne Touba def, moom la ci Serigne Touba tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ci Serigne Touba wax ci saxaaba ya. Kon moo tax ba boo demee ca Muqaddamatul Amda ba wax naan ayaa xaadimal muxtaar laa tansa sahbahu fa man yamsahum fal maddahu maddahu mu xattaw, tàmbali di lim Abu Bakrin Siddiq ba jim saxaaba yëpp, ba saxaaba yi mu ñeet saxaaba yi ba mu jeex. Kon moom kat loolu dafa wax ne yow mi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul fàtte saxaaba yi nga xamante ne bi ñoo àndoon ak moom. Kon si Yonent bi Sëriñ Tuubaa ku fonkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, joxoon na ko léppam, bëggum ko bëggoon tax na daana wax ne sama dereet ak sama ñooñ ak sama alal lépp jox na ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag kon daraam géntoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mag ñooñi ci lañ ko doon royee ba tax mag ñi jamono wante ak sëriñ bi baa ñu jiitu sëriñ bi doon màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko màggal, di ko teg ci sunna, di wax ay jaar-jaaram. Kon loolu moo tax itam sunu jàmbaar ji fi nekk tey di Sëriñ Xaadim, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér. Moo tax barab bii ñu ne muy Naylul Maraam, ñu di ko wax Touba Sam Njaxate, ci barab yi nga xamante ne bii barab yi ñuy dundale Yonent guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Moo ko fi wooteelu wax ne képp koo xamante ne bii guddi màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñor na la, bëgg na soo ko mënee nga bokk ci ñi nga xamante ne bii te bokk ci ñi nga xamante ne bii moom nga yaakaar waajuróom mu Sëriñ Abdoulaye ba ci yaakaar Sëriñ Amsatu. Kon ñooñe itam nga xam ne ñoom sañ na leen a jox ndigal, mais moom da leen a joxoon ndigal ne leen saa bu guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotatee na ñëw ci ko dajee fii di ko màggale fii ci Naylul Maraam ci Touba Sam Njaxate. Loolu moo waral jataay yi ak mbooloo mi ngeen fi gis ak nii ñu koy màggale. Waaye màggal gi nag li muy xumb xumb, li mbooloo mi di bari bari, génnut tasimoo bi sunnati googi Sëriñ Tuubaa waxoon rek. Weesuwut nii ñuy def muy waxtaane gaa ñu baax ñi ak jàng alxuraan ak jàng xasiida ak berneel ñi nga xamante ne bii ñooy ñëw te Yàlla tax rek ñu ñëw ci guddi gi. Kon nag loolu feneen fa ko waaye mën a defee itam loola mooy yoon wi, waaye leneen lu ñu ci dugal lu dul loola rek day mel ne ñu ngi koy yàq. Ndax wax nañ ne Cheikh Omar Fuuti waxoon daana màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bàyyiwu ko itam ba ni mu fi jógee. Waaye nam ko daan woote ci am ndaje, daa am bis nee na mu génn ci ginnaaw baas bi foofu wala ci ginnaaw fañ doon màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg ñaar ñu taxaw ci bunt ba di wax naan nañ bàyyi ba seexu génn, moom ba seex dem. Su ko defee loolu am lu mu ko jox, mu daal ne gàmm gi jeex na, wooteetuma ko, kenn ku nekk na koy woote. Ndax loolu liñ ci doon bañ ak di ko jublu mooy lañ cay rax te bokku ca. Loolu moo tax boo gisee mag ñi di wattandiku ab daje, di wattandiku woote yu bari, mooy ya nga xamante ne bii koo woote mënoo ko caa seppi teg ko fee, ndax ña nga woo faaw bu ñëwee danañ ko ca def. Loola moo taxoon ñu daan ban daje yi, ñu daan bañ woote yi. Waaye nag koo xamante ne bii ña nga woo bu ñëwee ñoom la nga digle rek la ñuy def, la nga tere la ñuy bàyyi, muy ànd ak yow màggal la guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, subaa woote ko daje ko. Ndax lépp lu mbooloo di def moo gën lu kenn di def ak lu ñaar di def. Ndax mi mel ne julli mbooloo rek, julli kenn am na tuyaaba, waaye boo jullee julli mbooloo am nga ci daraja yoo xamante ne bii Te day mel ni julli mbooloo ga fukki nit ñi ànd di julli, dana kenn ku nekk da nga am darajay fukki nit ñooñee ca biir julli ga, te du yàq sa daraja julli ga dara. Kon julli mbooloo noonu la demee. Leneen lu baax itam lu mu doon bu ñu ko àndandoo di ko def, baax ga itam noonu la demee, fépp la gën a baaxee. Kon nag day mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi noonu, ak guddoom a ngi noonu, moom it ku tedd la woon, ku Yàlla teraloon la woon, koo xamante ne bii Yàlla jaarale na ko ci ñaari waajur yoo xamante ne bii ci ay maamam ba ni mu agsee ci moom ba daañu wax ne bu ñu lim maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Adnaan dañuy taxaw, ndax li tàmbalee ci Adnaan ba agsi ci moom, ñoom ñëpp sunu borom daf leen a sellal, di jël ruuxam ya, ruuxa gum ko jëlee def ko ca keneen ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsi ca. Dara ci loo xam ne lu ñu ci mën a nettali la, loo xamante ne bii ku ko dégg da nga ci dar sa gémmiñ amu ca, lépp lu sell la, lu baax la. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba agsi ci ñaari waajuram ya muy Abdullahi ak Aminata. Kon moom noonu la ganee jamono ci Abdullahi ak Aminata, mooy ñooy ay waajuram, ba ni koy sunu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala joxe nubuwa gi ci 40 atam. Mu nekkoon koo xamante ne bii itam ak njëlbeenam ku metti la woon, ku sonn la woon, ndax Makka la nekkoon, waaye teewul nag xamoon na moom li ko sunu borom defal, donte dat bi ak seegutoon, ba tax na Al Amin lañ ko tudde woon. Makka ku fa masaa di dénkaane alal ak lu mën a doon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ko daan dénk. Ba bi nga xamante ne bii sax ñi ngi teg xajarul aswad te xeer woowu ci Kaaba ga, ñu ngi koy teg ba ca giir ya jotee, kenn ku ne ne maa koy teg, ndax bu ëllëgatee sa daraja da ci yëkkate ko. Bañ coow ba coow, dañ ne léegi nañ ñëpp nañ taxaw, ñu ne ñu taxaw, ñu daal ne léegi kat bunt bii ñu jàkkaarloo, ku fi njëkk a génn rek bu ñu àttee lam ñu àtte dëgg la. Far Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci bunt boobu ñëw. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsee, ñu ne ko Muhammadul Amin dañoo bëgg ku ñu àtte. Mu laaj leen lu mu doon, ñu wax ko ko. Mu daal ne yéen ñeenti giir ñii indi leen mbalaan, ñëpp ñu indi mbalaan. Mu daal ne koñ bu ne na fa kenn jàpp, ke ku ne jàpp ci koñ. Mu daal di jël xeer wa ci loxo boppam teg ko ca mbalaan ma, daal ne jàpp leen ñu dem. Ñu jàpp xeer yi ca mbalaan moom ñu dem, ba ñu agsee mu teg ko ci loxo mi tedd yi, daal koy teg, ñoom ñëpp ke ku nekk am ko ci wàll. Kon noonu la ko Yàlla wóoloo woon. Ba muy génn itam di gàddaay di dem Madinatul Munawwara, moom it ndénkaan yi ñu ko dénkaane woon, Sidna Aliyu la woow bañ koy tëru ci néeba, wax ne bu tëddee bu guddi bu nelawee dañ koy fekk ray ko ak say ca xew yëpp. Sidna Aliyu la woo ne ko mënumaa dem te sunu borom digal na ma gàddaay gi, te yor naa fi alal yu baree bari yoo xam ne dañu ma koo dénk, te bu ma demee seeni borom mën nañ koo ñàkk. Kon yow da ngay ñëw fanaan ci lal bii ma doon fanaan, ma war a tëdd. Su ma demee suñ ñëwee fekk la, bu ñu la fekkee suñ la rayee baax na, suñ la rëyut nga xam ne lii ak lii diwa ko moom, lii ak lii diwa ko moom, kenn ku ne nga jox ko lañ la dénkoon. Kon Muhammadul Amin jooje dafa saroon. Seydina Ali yu def noona ba gaa yi ñëwee, Yàlla def ci seen xelee ñen nañ ko muri. Bañ ko muree fekk mu Seydina Ali ñu ne du Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat. Kon loola moo ko musaloon ak itam nangu ngam nangul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ali yu jóg, kenn ku nekk la nga dénkaane woon mu jox leen dénkaan ya, ba dénkaan ya mat sëkk, dara desu ca. Te bu ko neexoon kat loolu ñu ko dénkoon mën naa gàddaay yóbbaale ko te kenn du ca jot. Kon waaye nag Muhammadul Amin gi ñu ko tuddee woon ak wóolu gi mu wóolu woon ak Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, Yàlla wóolu gi ko sunu borom wóolu woon loola itam, te booba nubuwa gi mi ngi ci moom, ndax Màkka 10 at la fa def, def Madinatul Munawwara 12 at, daa di noppalu. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Màkka la njëkk a woote, def sax 10 at, mu metti lool. Gàddaay na fi sax dem Taïf, waaye ndax Taïf ay nijaay ay bokk ma fa ne, waaye teewul ba mu fa demee itam dañ ko doon yuuxoo di ko booleeg nit ñu wérul ña ak xaj ya, ba wax nañ ne fa lañ ko xaaña ba damm ëpp bëñam. Malaayka yi wàcc ne ko loo ñaan rek suñu borom def ko, mu daal ne jéggal naa leen, dañoo xamul rek, ndax mën naa am bu ëllëgatee ñeneen danañ ci juddoo tey ñoo xamante ne bi danañ gëm sama woote bi. Te la mu doon wax far boo demee Taïf ñu bari ay jullit lañ, waaye ñëpp ay jullit lañ, ci dëkkub lislaam bi la bokk, te boobu ñoo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku xolom bu laa biir ba ak nam meloon noonu la ko Yàlla tànne woon, yónni ko ci mbindeef yëpp nag, muy xaatami nabi wal mursaliin, maanaam moom mottali nag yonent yëpp. Day mel ne yonent yëpp bi ñu doon ñëw moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lañ doon waajal. Ndax day mel ne tey ci misaal bu président bëggoon a dem fenn, di yebal ay ndaw, di yebal ay ndaw, ndaw yi dem ak di dem di dem di seeti ba jëmmam ja des ca nag mu door a ñëw. Ndaw yi doon ñëw yëpp muy yonente yi 100,000 ak 20,000 ak 4000 yonente yëpp ñi nga xamante ne bi suñu borom tànn na leen te tànn ca nag xadd fa nga xaddun koo gi Sëñ Tuubaa di wax ci tànn ca 124 ci ay yonente, tànn leen ca ñooñee ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ doon waajal rek. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee nag suñu borom ne ah kon nag Mat na, keneen dootu ñëwaat, beneen yónni dootu ñëwaat. Moom yónni naa ko ci xeet yépp la ko yónni. Ku gëm baax na, ku gëmut itam fa lillahi alhamdu. Waaye moom ci xeet yépp la ko yónni, la ko Yàlla subhaanahu wa taala yónni woon. Amul na ko ci xeet bi daal yónni, amul ci xeet bi yónni ma ci xeet. Te yónni yi fi doon ñëw nag ci aw xeet lañ leen doon yónni moom. Dañ leen wax na bu ñu leen yónnee mel ni nasaraan yi ak yahud yi xamante ni bii ñii yonti Yàlla Iisaa la, ñii yonti Yàlla Muusaa lañ. Su ko defee ñoo ñëpp, waaye bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag dafa boole yëpp nag ndar kepp ko nag, ñu yónni ko ci ñëpp nag mu mottali ñëpp. Sëriñ Tuubaa itam doon wax ci guddi yi itam lu am solo ci boo demee ci xasiida gi Jazbul Xuloob ba tey mi ngi wax ne fa kullu man anfaqa fii mawlidihil musarrafi maalan bi xayri sarafi wala bi xadri dirhami. Képp koo xamante ne bii dundal nga guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte ci lu dul ak yàq def nga ci sa alal, doonte dërëm, doonte ab dërëm la nga ci def sax, dërëm boobee day mel ne maa def nga ci ay millions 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 ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu ci waay def rek bu mu ko xeeb. Wax na itam ku teewee guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel nga ne ku teewee Badar ba noppi dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xare ba. Badar ni mu mettee woon ak na mu tare woon, nga teew ba noppi dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xare ba. Te ku teewee itam mel na ne it mel nga ne itam koo xamante ne bii sahid nga. Sahid mooy ku dee ci xare te xare ba Yàlla rek tax, kooku duñ ko sang, duñ ko sang, nam faatuwa rek ni lañ koy suule. Loolu mooy sahid, te directement àjjana lay def, ndax yére mu solee mu sol ñu faatuwaat ak dereejam joojee mooy yére àjjana, mooy gëttug àjjanaam. Kon sahid lu am solo la, te ko teewee guddi gi rek mel na ne def nga loolu. Moo tax na ne Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko lool ba lu ci ëpp lu waaye di ko daan ñaan bëgg ko ci moom, da nga daan bàyyi ba weeru gàmmu teru. Lu ci ëpp wax nañ ne weeru gàmmu ak weeru koor su ko masaa daan teru daawut am jàmm. Su ko waay lu ko waay masaa laaj mu ne la ndigal ba ñu àgg ca koor ga, wala mu ne la ndigal ba ñu àgg ca gàmmu ga. Suñ ci àggee moom ci boppam Sëriñ Tuubaa dañ wax ne da daan takk ndiggam di seet ñi jàng xasiida ak ñi jàng alxuraan di dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñuy séddale ci ay ñam ak ci ay teraanga, muy jël ay loxoom di séddale, di def ni ñëpp di leen jox ci teraanga yi, di ko def ci ay loxoom. Wax nañ ne da daan jël butéel yi boobu sikki, butéel sikki yi, gëtt yi di ko dajale. Nga xamante ni bii bu gàmm gi masaa jot day bu fekkee ñi jàng xasiida nee ceeb ku nekk da lay féete gannaaw rek ñoddi sa mbubb mi ci gannaaw, jël bureau bi sotti ci. Xam ne noonu la daan def, nga xam ne bureau yi gëtt yi ak bureau yi laj ko lañu noonu la ko daan sottee ci ñi nga xamante ne ñoo doon ñooy màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku fonkoon Yonent bi la, ku ko xamoon la itam, desulu ci woon ci moom dara. Daana wax nañu itam ne Yonent Sëriñ Tuubaa daana wax ne bëgg bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na mu wax ne ak a neexoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox ci ay taxas, dégg yi nar koo jam, ma jël ma tëdd tëral sama lex, sama lex yi man ma tëral ko ci dégg yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci sama lex ba jàll. Kon kooku ni bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara desu ci woon. Kon nag ñun ñi nga xamante ne bii nag ñun moom la ñuy mbubboo, wax ne Sëriñ Tuubaa la ñu yaakaar, kon guddi gi màggal ko du asaar ci ñun, dundal ko du asaar ci ñun. Kon nag fii nga xamante ne moom lañ koy dundale daal muy kër Sëriñ Abdoulaye Jaxate gi, Sëriñ Xaadim Jaxate nekkal ko fi, ñaan Yàlla na ko suñu borom yàggal te may ko ak wér. Ñi fi teew ñëpp ñëpp itam seen teewaay positif ñi ngi fi. Xam nañ ne guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu ko ay mën a defee baax na, waaye nag bu ko sa sëriñ wootee nga defee ko fa ko sa sëriñ wootee day mel ne foofu la gën a baaxee nag. Kon nag bi sëriñ bi wootee wax dëgg ñëpp ñëw nañ, waaye ñi ëpp ñëw nañ ci taalibe yi ak ci xarit yi ak ci wëllëre yi ak ci dëkkandoo yi. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm itam Balla Mbàkke Mbuub mi nga xam ne barab bii na ma ko daan waxee rek day mel ne xemmem téefam moo ko fi indi ak bëggam lu baax. Waaye ba mu fi ñëwee ba tey itam nag wax dëgg ca loola la sax ci di fi dimbali ñi nga xamante ne bii ñoo fi ne te seen loxo jiitu seen ginnaaw, di leen dimbali ci lem man lépp. Ndax def na fi barab fajukaay boo xam ne day mel ne ci misaal da nga waroon duggee wata dem ci biir dëkk di fajoo, sa tànk ngay doxee rek dem ci fajukaay baa ngi noonu ci wetu penc mi moo ko fi def, te dara taxul mu def ko fi lu dul xettali doomu aadama yi. Kon nag kooku ak yeneen yu baree bare kooku kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan sunu boroom mu yàggal ko fi loolu te may ko ak wér. Te itam waxukaayam bi nga xam ne moom la ubbi def ko muy ab waxukaay boo xam ne ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek a tax mu def ko, Yàlla na ko sunu boroom jëmale ca kanam ba fu mu bëgg mu yegg fa mu yeggale ko fa, ba mu doon ay télévision yu baree baree bare yoo xamante ne bii moom dana kawe njortam ca na mu ko bëggee woon. Kon daal day
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.